Sa jëmu ji alkarimi ji aji tedd ilal jinaani ba rek may dugg aljana. Lu tusife Yàlla na nga doolee selalal lii ñeel ma asamaan mboolem samay jamono. Aw salta jox nga lii ñeel ma samana laj njëgu laj ga ma at damir ànd ko yu nëbbu ya. Yaa man yow Yàlla bi nga xam ne loxo yaa moom alxalqu mbindeef yi kama loxo ni ki noonu la la ñeelee ci moomeel al umur mboolem xeeti mbir yëpp. Yàlla jox nga ma la ma jaayantoon ak yow. Gis nga ba léegi moom lay waxaat laaj bi bëri na ci xasida yi, rawatina boo duggee ci diwaan yi baatam laaj moom ci la gën a bëree. Bi mu demee ci tukki ba ñëw daanaka lépp day wane suñu borom jox na ko njëgg, ndax ba muy dem ci tukki ba la ko jaayantoon ak Yàlla. Kon xasida gannaaw géej gi moo tax gis ci mu tudd xasida boo dugg dana ci tudd baatab laaj lu ci ëpp. Boo demee ba ci ik fini bi sax gis nga ko. Yàlla jox nga ma njëgu laaj ci 33 yi ma xaraamaloon sama bopp, njëg ga jox nga ma ko. Waaye ak ya nga xamee ne moom yeneen marchandise la yu nëbb yu bokkut ak laaj, Yàlla njëg ga jox ko ma ko. Yow mi nga xam ne yaa moom mboolem bindeef yi ba noppi moom mbir yëpp, alamul xalqu ak alamul amru yëpp yaa ko moom. Alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallaahu Rabbul alamin. Suqi màng nga addamire yi nga xam ne mooy yu nëbbu nga xam ne bokkut ak laj, xam ne kenn du ko xam. Maxa laj ànd kook laj la xayri mu jëm ci ku dul man, mooy du ma ko jëfandikuwaat mukk. Waxut womatal nga lii ñeem al abdaala lu wettee loolee lit Yàlla na nga saxalal dàkk xayri sama yiw. Ne li nga xam ne mooy lu nëbb nga xam ne kenn du ko xam ku dul moom ak Yàlla. Li nga xam ne moom am na lu ci jaam ñi xam te muy laj, muy xeeti lekk yi neex yi, xaraamal ko ci boppam. Suñu borom màng na ko dàq ko ci jëlee ko ci sëriñ bi te dootu ko jublu mukk ba faw. Waaye Yàlla da ko caa jox lu wettee loolee. Yàlla da ko caa jox lu remplacé 33 yooyu ak li nga xam ne mooy dëmbiir adama ir yu nëbbut yi. Boo demee ci xasida gi mujj bind sax nettali na ko ca. Yàlla jox na ko njëgu laj gi yi nga xam ne ay dama ir la doon yu nëbbu, Yàlla moom it fay na ko njëg. Demee ci xasida xaatimatu munaajaat da nga ko ci fekk. Waaye suñu borom womatal na ma lu wettee loole. Loolu mooy la waxoon ci wakkaanaaxaa rek, askuruhu wa qaadilil abdala nga maa kafaanil xarba wal jidaala. Moo tax ne waxutta womatal nga lii ñeel ma al abdala lu wettee loole xalit ko nag Yàlla nga doolee saxal dàkk xayri sama yiw. Yàlla musal na ko ci dama ir yi laj yépp, dàqal ko ko, génn ko ci moom ba mu set wicc, ay jox ko lu wettee loolee. Aaraxtu teqalikoog nag almabiix la ma la jaay li wàcc ko ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd. Anta te yow Yàlla yaa baax, yow yaay ki fee sax ba foofu, alkarimu tey aji tedd ji, wasami tey aji dégg ji, tey aji dégg ñaan. Yow suñ borom la ma la jaay tàggoog nag moom. Gis nga ba tey waxal na ko ngir sa jëmm ju tedd ji, maanaam daal marchandise bi bàyyikoo na ci man dem ci Yàlla. Ko Yàlla yow kat yow yaay doon ko fee sax doo faatu mukk, waaye doon ku tedd koo xam ne balaa nit dala ñaan sax daal di koy defal. Yow yaay ki nga xam ne lu waay ñaan ak lu mu wax yëpp dégg ko yow borom subhaanahu wa taala. Tub na nga bindal salaamay ko sa julli ak sëlmal bi lentihaa i ci lu muy am yemukaay. Bil muntaxaa jëmee ko ci kañu tànn ka. Li sayul luhaa yi ak ña da borom may muy saxaaba ya, jëmee ko ci ña nga xamee ne borom yi may lañ muy saxaaba yi, ndax may Yàlla yi saxaaba yi ñu ci ëppale. Mu ne na nga bindal sa julli ak sëlmal boo xamee ne du am yemukaay mukk, jëmee ko ci ki nga xam ne mooy yonent bi, mooy muntaxaa, mooy ku Yàlla tànn. Nu ngi ko jëmee ci mboolem borom may yëpp te muy saxaaba ya. Moom la waxoon rek ca Seydina Muhammadul Ali wa sahbi sawi nawalil wali ca njëlbeenu Tuhfatul Mutadarri'ina. Ñoom ñooy la muy aji méngoo mbiri jullit ñi, ne moom bu fekkoon ne day farale danga naan saxaaba yi moom da leen faral, ndax nag ñoo jiitu ci lislaam, ñoo def loo xam ne kenn du ko def. Maxawta far nga duri samak lor, jutta tabe nga ma bil xaqaidi ci pas-pas ya, wal fiq ak fiq, wal ihsaani ak tasuf te mooy rafetal def te Yàlla tax. Anta yow qaidi yow yaay ki may womatal sa bopp jëmee ma ci yow. Dem ci Yàlla mënoo ñàkk tawhid, mënoo ñàkk fiq, mënoo ñàkk ihsaan. Kuy dem ci Yàlla moom fokk ñetti xeeti xam-xam yi fokk nga géeju ca, mooy xam-xam yi gën ci xeeti xam-xam yépp. Dégg nga, bu xasee jàng rek du la mën a, kenn du la mën a nax ci àdduna. Boo ci ñàkk rek tabaarkalla nax la weesagut. Mu ne Yàlla dindi nga ci man samak lor. Gis nga li gën a yéeme Sëriñ Tuubaa ni mu tàmbaloon xasida noonu la koy daane. Bi mu tàmbali xasida gi nii la ko tàmbalee. Gis nga itam bi mu koy daane itam nii la ko daane. Tax mu ne far nga ci man sama lor mooy dindi ko ko, ay may nga ma am pas-pas muy xaqiida, may nga ma ma am fiq, muy lépp lu ma war a xam suma diina xam ko, may nga ma ihsaan muy tasuf, lépp lu may def rafetal di def rek te Yàlla tax. Yow Yàlla yow yaay ki nga xam ne yaay ki may wotal su bopp. Gis nga kon ina diine àndalaay lislaamu miim gu mujj gi mooy maxawta durri jutta bil xaqaidi wal fiqhi wal ihsaani anta qaidi. Di goog jeex mu ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi bi la asati moom muy borom tedd ga.
Maay sifan walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Salaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Alhamdu melwu sax dàkk te rafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bindéef yi. Tudd naa sell ak sama borom, sëril naa ko lépp lu yelut ci moom, moom Yàlla muy borom tedd nga. Ñu koy sëril lépp lu koy musrikoon yi di ko melal ci ay doom, naan Yàlla dafa am doom, rawatina doom yu jigéen ñi di ko askanale. Ñu koy sëril loolee nga xam ne mustahil la ci moom. Mu Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk te rafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindéef yi. Bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Rahmaani buur bay xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, rahiimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Xasida googu jeexee nag muy tàmbaliwaat geneen xasida, mooy maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Wala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang, mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turu mooy Muhammad, ala Ali Yàlla na julliwaale ci waa këram ñi wa sax bi ak saxaabaam ya, sallamu tamu dolliku wóolu tasliman ak dolliku wóolu. Maa ngi dagaan sama borom subhaanahu wa taala mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla julliwaale ci waa këram ak i saxaabaam yépp, fu mu toll di dolli ci moom ak kóllute sécurité ci waxtu bi. Indi xasida goo xam ne da koo tudde wa inni samaytuha, nga xam ne moom la tënkee xasida gi. Inni samaytuha baat la ci alquran. Nata mi nga xam ne moo ëmboon Mariama, sayyidatuna Mariama mi jur Seydina Isa, mu ëmbee sayyidatuna Mariama imbi ko ci la waxoon ne Yàlla tuddee naa ko Mariama. Mariama mooy jaamukatab Yàlla bi. Ma jaaratullahi, Yàlla yokku ngërëm ca moom ak njëggal ak yërmande. Mariama la tudd, mooy jaamukatub Yàlla. Waaye boo déggee ñu naan ko soxna jaaratullahi, jaaratullahi moom maqaama la rek la, du ñëpp fa yegg, du jigéen ñëpp fa yegg. Mariama mooy kuy jaamu Yàlla, ko fonk jaamu Yàlla. Jaaratullahi li ko indi nag mooy fonk gi fonk jaamu Yàlla, moo tax mu yegg ci maqaama al mujaawaratu, dëkkaaleeg boromam. Sëriñ bi dëkkaaleeg Yàlla, juróomu tedd wu juróomu jigéen soxna jaaratullahi dëkkaaleeg borom subhaanahu wa taala. Kon loolu yombut. Dégg nga ñaar ñëpp ñi am maqaama yooyu, loolu yombut. Kon nag at bii ka ko waxoon mooy Xannata. Kii kat tuddi naa ko Mariama, waaye nag wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Yàlla maa ngi koy muslu ci yow, nga musal ko ci saytaane. Dañuy wax ne sayyidatuna Mariam bokk na ci nit ñi nga xam ne wala jigéen ñi nga xam ne saytaane mostu man ci moom dara. Da nga gis taalifkat yépp bu ñuy taalif te tàmbali xasida dañuy indi aaya jooju wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim, di ñaan Yàlla musal leen ñoom ñiy taalif, musal seen njaboot comme ni musale woon sayyidatuna Mariama, waaye musal doom ji Iisaa. La ñaan ji sax moo tax doomam ji suñ borom barke léppam gannaaw bu mu ko defee yonent. Gaa yi pexal nañ ko lu ne ba bëgg koo faat, waaye lépp sottu, suñ borom dafa barkeel yonent Yàlla Iisaa. Wa inni man samaytuha tuddee naa ko, inni samaytuha tuddee naa ko Mariama moo ci topp. Sëriñ bi nag moom ñaari baat yi rek la ci soxla, wa inni ak samaytuha, moom la ko tënkee. Wa inni man samaytuha tuddee naa ko. Nag dugg ci biir xasida gi xool ana lan lañ fi fekk ak lan lay wax. Wasaltu lil muxtaari siran yabqa asabqihi wa arjo sabqa. Wasaltu eggale naa, mooy jox naa lil muxtaari ñeel ka ñu tànn ko te mooy yonent bi, bisiran mbégte moo xam ne yabqa day sax rek di des. Baqa asabqi kem saxuk desam ga, wa arjo te maa ngi yaakaar baqa asabqi saxu ko rawam ga, arjo te may yaakaar sabqa ak raw man Sëriñ Tuubaa. Jëmale naa ci yonent bi mbégte moo xam ne day sax du dagg mukk waxtu wu ne. Jëmale naa ci yonent bi ay xasida ak i tagg, ay amda, ay salaatu ala nabi yoo xam ne mbégte la moo xam ne day sax rek mukk di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne yonent bi jiitu gum jiitu ak sax gi Yàlla saxal ne dafa jiitu moom yonent bi te kenn du yegg fa moom. Ko noonu laay yaakaaree ci bégal gi ma koy bégal mbégte moom nga xam ne day sax ca yaakaar man Sëriñ Tuubaa muy raw raw. Dabi ku raw bu yàggee nga raw, gaa yi ñu ne ku dabi ku raw ku ne bu yàggee nga raw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu ko raw, waaye ba boo koy dabi ay tànkam da ngay raw képp ku fa jëm. Wasaltu male naa lil muxtaari ca kañu tànn ka bisiran mbégte moo xam ne yëpp xaa day sax ba foofu. Xaa asaq yi kem saxu ko rawam ga, ni nga xamee ne gi mu fii sax ak raw ñëpp noonu la mel ci àdduna day sax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam di fi sax te du fa bay ko mukk ba ilaa yawmil ba'th. Noonu laa jëmalee ci moom mbégte moo xam ne day sax, waaye wa arjo dana ma yaakaar man Sëñ Tuubaa Moom may jëmale ci moom nga xam ne day sax ba faw. It maa ngi yaakaar asabxa li nga xam ne moo di ak raw ñu Yàlla na ko Yàlla defal. Naa la nii may na ma allahu Yàlla bila xuruuru ci ludul ak woru. Niya sama nekk maxsuuman di ku ñu musal. Al xaruuru ci iblis may waraakun bi. Suñ borom subhaanahu wa taala may na ma ci ludul ak woru. Am loolu boo ko déggee mooy léeg-léeg nga dégg ko diw may na ma nangam, may na ma nangam, te fekk day kàcc rek, mayuñ ko dara. Muy wax rek ak bëri làmmiñ ak woru la. May na ma te mayuñ la, loolu ak woru la. Suñ bi nag nee ne nekku ne da koo wax rek, déedéet, dañ ko ko may ba nëpp mu di ko wax. Ok, na koo xam ne sax muy ndamoo mooy lam jotagut. Suñ Tuubaa nag loo gis muy wax rek lu mu jot la ba noppi. Naa la ne may na ma allahu Yàlla bilaa xuruuru ci lu ak woru. Lan la la may? Kaw ni sama nekk maxsuuman di ku ñu musal minal xaruuri ca waraakon ba tama iblis laxtullahi alayhi. Kon Yàlla may na ko mucc ci iblis laxtullahi alayhi, moom mi nga xam ne ku ko topp ku ne dalay wor rek. Fa dàq na al abalisa iblis awalaha ak képp ku méngoog moom. Rabi sama borom moo ko dàqale xëyri mu daw jëm ci ku dul man. Aqiyan mbir moom may aji sax jaamu ilaha sama borom. Fii naa sunu yonent bi Ahmadu mooy Ahmad la lam yubaara kenn du rawanteeg moom fil jóori ci tab wal bax si ak jàmbaar. Yubaara kenn du ci rawante ak moom ba tey. Yubaara di max naa kenn mostu rawanteeg moom jóori ci tab wal bax si ak jàmbaar, te walan yubaara kenn du ci mosa rawanteeg moom. Borom dàq na iblis ak képp kuy njabootam ku méngoog iblis rek, Yàlla dàq na la nga daw jëm ci ku dul man. Yàlla bàyyi ma fi ma fiy sax di jaamu sama borom subhaanahu wa taala. Yàlla dama fi bàyyi ma koy jaamu. Sunu yonent bi nag mooy Ahmad. Nee ne boo doon xool ca la wëy amul kenn koo xam ne dañ naan kii dañ koy tëkkaleeg yonent bi ci mën a maye, mën a joxe, mën a alagi jàmbaar. Taggu rafet la fil jóodi wal bax si. Dafa woon ñaari loxo, loxo bi moo doon loxo ndajoor bi jullit ñi rek ko tax a jóg, bu dee loxo càmmoñ bi nag karawaas la. Baslun wa baxsun li man laano wa man jaaro mu ngoog. Fa dàq na abarisa iblis wa ma wala ak képp ku méngoog moom. Kan moo ko dàq? Muy rabbi sama borom li xëyri mu daw jëm ci ku dul man. Baaqiyaan mbir ma doon ko fi sax di jaamu ilaha sama borom. Fii naa sunu yonent bi Ahmadu mooy Ahmad lam yu baara kenn mostu rawanteeg moom ci la wëy fil jóori ci tab ci mën a joxe wal bax si ak jàmbaar mën a alagi ku ko tooñ ku ne, te wan yu baara kenn du si mosa rawanteeg moom. Oobu dana dellu man ataaxaxoo képp ku topp na ko moom yonente bil xayri ci ak yiw. Kaa yëbbu ni ko nga xamee noonu lay delloo xaq soo safaanab ki ko bañ a topp bi dayri jëm ci ak lor. Yonente bii may wax nga xam ne kenn mostu rawanteeg moom te kenn du rawanteeg moom ci mën a joxe ak mën a xale gi ñu koy tooñ, ku ko topp ku ne aljana nga jëm. Waaw, loolu mooy yëbbu u yëbbu man ataaxoo bil xayri, maanaam ku ko topp ku ne da ngay dellu ci yiw, maanaam yiw rek ci ngay dëkk aljana. Ku ko bañ a topp itam safaan ba ci lor rek ngay dëkk. Am jàll musal. Xaana man tudd na ma sell ak Yàlla mi nga xamee ne xallaqahu sàkk na yonent bi, mooy bind yonent bi wa sawra te mu melal ko ci bindin wu rafet. Kama xaada ni ko mu womatee ilayhi jëmee ci yonent bi fatlan ci gëneelam suura saari alquran yi. Tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne moo sàkk yonent bi. Lu Yàlla bind lu ne ka gën a rafet mooy yonent bi salaay salaam. Taar yépp yonent bee ko jël. Bu 100 la dañ koy misaal ñi ne 99 yépp yonent bee ko jël, benn bi yonent Yàlla Yuusufa. Misaal la rek. Nga xamee ne Yàlla dafa xool ci mbaaxam ci ngëneelam rek daal di wommat alquran wàcc ko ci yonent bi, te bu ko neexoon tànn keneen def ko mu di ab yonentu. Ci mbaaxam la xool rek bind yonent bi mu gën a rafet ñëpp, gën a taaru ñëpp, ëpp ñëpp xam-xam, wàcc ci moom téere bii di alquran. Yàlla noonu Yàlla fayal yonent bi salaay salaam, waaye Yàlla noonu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa. Man sàkka képp koo xam ne dana sikk sàkk fii taqdiimi ci jiital gi ko Yàlla jiital moom yonent bi, kooku fa jaahilun aji réer la, te wa xaafilun aji sàggan la, wa jaahilun aji weddi la, wa saahilu ba tey aji sàggan la. Saxala yasxalu tashadu yow ma tasalu kullu murdaa, boo xam ne mitit wa tartar njàqare mooy tax képp ku doon nàmpal da nga fàtte la nga doon na da nga ko sàgganee. Saxala day tekki xafala rek, ba tey moo sëriwu ñoom ñaar. Bi nee ne kuy sikk sàkk jiital gi Yàlla jiital yonent bi, nga am lu ciy sikk ne waaw Yàlla kan la jiital, wala nga am looy déngi-déngi, wala nga defe ne keneen la Yàlla jiital. Bu dee yow mi topp Iisaa nga defee ne Iisaa mooy mujjanteelu yonent yi, bu dee yow mi topp Muusaa nga defee loolu, nee na kooku jaahil nekk na ci yow, mooy xamoo dara. Xaafilu nekk na ci yow, mooy sàggan, waaye jaahilu mooy dangay weddi boole kooku réer ñàkk a xam boole kooku sàggan. Nee na lii yëpp dal na la. Ne man saka képp koo xam ne dana sikk sàkk fii taqdiimihi jiital gi ko Yàlla jiital Fa jaahilun aji riir la, mooy jaahil boo ko déggee mooy ku xamul. Jaahil nag moom bari na ay façon ci lépp lu loo xam te xamoo ko, loolu jaahil la ca. Jàngul xam-xam dara, kooku jaahil la. Même boo jàngee sax ma xam dara te yow xamoo ko, loolu jaahil nga ca. Xaafilun waaye aji sàggan la. Jaahilun aji weddi la ba tey, waaye ba tey wasaahilun aji sàggan la. Saxaala wax naa la ba tey moo xaafilun benn firi mi rek la, insha allahu.